Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bég teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek Caporal Fall mi nga xamante ne rek ma ngay daal di sàkku nag ci état mu daal di càmbaraat situation bu baax a baax. Moom nag daat nay jagleel ab lettre nag njiitum réew mi, ginnaaw bu mu xamlee rek ne chef bataillon ci jëmmi boppam rek daf ko daal di ràjjee. Moom ci jëmmi boppam naam sax dafa daal di nekk koo xamante ne rek dafa inapte nag. Yëf yi nag ab médecin militaire moom moo ko daal di fësal nag, comme nam ko daal di xamle. Caporal Ousseynou Fall daal dinay fësal nag ab lettre njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw nag bi mu doon liggéey ci armée nationale niki 1er janvier 2005. Moom ci jëmmi boppam rek mu ngi doon liggéey comme engagé volontaire, ñu dippee ko FDA, ci titre service actif bi nga xamante ne rek doon na ko liggéey nag ci diirub 24 weer, daal dinay dëggal ne rek jot na servir 11 at yoo xamante ne rek loyauté dëgg rek la ko doon servir ci réew bi di Sénégal. Moom Caporal Fall nag jamono ji ñoo ngi koy daal di toppee nag ab nit koo xamante ne rek déserteur la, maanaam daal dafa daal di abandonné nag lenn ci li nga xamante ne rek dénkoon nañ ko ba noppi daal di koy radier ci effectif militaire ba mu bokkoon. Ci boobule lettre ma ngay daal di xam ne rek que ne nag li ñuy wax nag ci boobule mbiram nag nekk na ay kàddu yoo xamante ne rek dara amul ca. Ginnaaw bu ñu ko déclaré na moom déserteur la, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee na mu ngi jógee ko ci gaañu gaañu bu mu amoon nag ci bëtu ndeyjooram, moo waral nag moom si jëmi boppam rek mu daal di inapte ginnaaw mission régulière yi nga xamante ne rek doon na ko amal. Ci la jiya jooju daal di amee. Nee na nag chef bu bataillon ci jëmi boppam rek moom moo daal di fësal nag ab radiation personnelle am ci corps armé ba mu nekkoon. Naam sax moom ci jëmi boppam nee na daal inapte na, ndaxte nag li ko fësal du lenn rek lu dul ab médecin militaire bu nekkoon ci chef CMG bu Nord Saint-Louis niki 31 12 mois 2015. Ginnaaw visite bi nga xamante ne rek doon na ko def nag, ci lañu ko xamal ab libération. Moom Caporal Fall nag ma ngay sàkku rek ci njiitum réew mi mu gën a lañ bëtaat bu baax nag situation, bu ko defee rek mu daal di saafara jafe-jafeem, ginnaaw bu mu gisee ne rek anam bi nga xamante ne rek moom la ñu ko bàyyee nekk na situation bu doy waar. Naam sax jot na servir réew bi di Sénégal 11 at yoo xamante ne rek ma ngi koy servir réewam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci audition plainte bu Jamra bi nga xamante ne rek dinañu ko amal niki talaata bi ñu jëm nag. Jamra dafay daal di xeex lépp loo xamante ne rek dafay def promotion yaramu neen. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dox nañu ko brigade des mœurs, mu daal di door nag audition niki mardi yemoo 14 ci weeru janvier ci atum 2024 ci ndigalu parquet. Ab plainte nag Jamra ci jëmmi boppam rek daal dina koy def ngir xeex nag boobule phénomène, ginnaaw nag ba ay soxna yoo xamante ne rek ay féministe lañ leen dippee fas yéene woon a amal ab marche boo xamante ne rek yaramu neen lañ koy def. Annonce bu nu mel nag, ki ko def di vice président bu ONG Jamra di Mame Makhtar Gueye, mi nga xamante ne dafa daal di gis na rek yëf yi bu ñu ko defee nag dinañu salfaañe àqu sénégalais yi, rawatina nag li nga xamante ne rek moom mooy jom nag dootul fa amati ak lépp loo xamante ne rek suñu culture la. Ñoom collectif féministe yu Sénégal nag defoon nañ, annoncé woon nañ benn sitting ngir nag sàkku rek ñu daal di jël ay mesures ci nu mu gën a gaawee ngir xeex nag ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy def soxna yi ak xale jigéen yi ci biti réew mi. Ci boobule code familial nag bi nga xamante ne rek chef de protocole bu Maputo moom ci jëmmi boppam rek sàkku woon nañu appliquer nag réellement mesures yi nga xamante ne rek réew bu Sénégal jëloon na ko ngir xeex lépp loo xamante ne rek ay ñaawteef la, maanaam daal sàkku gi nga xamante ne rek ñu ngi koy càkku soxna yi ak ñii di xale yi. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañ koy daal di jeexale ak Gabriel Kane mi nga xamante ne rek bu ñu muy tuddee nag dinañu ko fëgg ab mandat d'arrêt international. Moom Gabriel Kane ci jëmi boppam rek bu ñu muytulee dina tëdd nag 3 atu kaso yoo xamante ne rek dina joxe lu toll ci 50 millions d'amende. Gabriel Kane nag ñu ngi koy seet depuis at a ngi nii, fas yéene nañ ko jugé ni ko 14 ci weeru janvier fu fa ca tribunal judiciaire bu Mans France. Ginnaaw lañ koy toppee mooy kidnapping international. Moom féministe bi nag bu ñu muytulee dinañu ko daa 3 ati kaso ba noppee amaan ko lu toll ci 50 millions de francs CFA yoo xamante ne rek da ko war a joxe. Mbir mu nu mel nag jamono ji ñu ngay càmbaraat rek ab dossier am ci juge d'instruction française. Moom ci jëmee boppam rek war na teew ci boobule audience ak papa yi doomam bi nga xamante ne rek moo koy accusé ak kidnapping. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.